Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbind bi dañ koy toxal ci Cheikh Tidiane, mu wax ci wax ju doy waar. Nee na doomu njaaloo yi safara lañ jëm, doomu njaaloo safara la jëm, lu dul ni daa am kenn ku ko defal intervention ci nit ñu baax ñi. Même wax ji Serigne Sambay moom lay reprendre di ko wax. Serigne Sambay siiw na ci di wax ni doomu njaaloo moom it du jiiteeg safara la jëm ak yu mel noonu. Wax ji, wax ju ko gën a suufe amul, wax ju ko gën a ñàkk ñàkk doyoo tamit amul. Wax ji dara wéru ci, ay sos la. Doomu njaaloo ak beneen doomu sharia ca Yàlla ñooyam. Yàlla nu muy jugé ku judd ci sharia, noonu lay jugé ku judd ci njaaloo. Yàlla day xool ba xam mu ngi doon def digle yi di bàyyi tere yi, naam wala déet. Amul benn yoon bu Yàlla sempi ni doomu diw safara la jëm, wala doomu diw, wala doomu juif, wala doomu franc-maçon, wala doomu góor jigéen safara la jëm. Déedéet. Yàlla lu muy xool mooy kuy def digle yi di bàyyi tere yi, ku koy jaamu ak ku koy moy. Yàlla loolu moo ko intéressé. Yàlla nee na yonente bi: wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira. Dañ laa yóndee ci mboolem nit ñi, nga leen di bëggal, di leen xuppe. Nit ñëpp a yem ci Yàlla def lu baax, digle def lu baax ak bàyyi lu bon. Yàlla mu ne: wala taziru waziratun wizra uxra. Duñ jël bakkaaru keneen di ko jox keneen. Doomu njaaloo, bakkaar bi ci ñaari waajur la, waaye moom yoonam newu ci. Doomu njaaloo mën na gën doomu ko juddu ci yoon, bu fekkente ni moo ko dàq jaamu Yàlla, bu fekkente ni moo ko gën a ragal Yàlla. Yàlla nee na: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla nee na ku gën ci yéen mooy ku gën a ragal Yàlla. Lii la Yàlla wax: ku gën ci yéen mooy ku gën a ragal Yàlla. Yàlla waxul fenn ne ku gën ci yéen mooy ku judd ci sharia. Ku judd ci njaaloo safara la jëm. Ku judd ci njaaloo, bàkkaar boobu bàkkaaru wéjura, moom yoonam new ci. Te doomu njaaloo day jiite, doomu njaaloo day nekk imaam, bu fekkente ni fa mu nekk moo fa gën a jàng, moo fa gën a mokkal Alxuraan ña judd ci yoon, moom moo leen war a jiite. Ko wax yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne ay tuxal la, ay waxu kasaw kasaw yoo xamante ni saxul fenn. Dañ koy nettali rek di wax, di rafetlu rek di wax. Te diina nag du rafetlu, diina texte la ci Alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme doomu njaaloo safara la jëm ak wérut, doomu njaaloo xaw ma du jiite wérut. Lu borom xam-xam yi wuute kay mooy doomu njaaloo boo xam day doon wala du doon. Même loolu dañ cee wuute, dëppoowuñ ci. Mais yeneen wax yëpp ay waxu kasaw kasaw la. Doomu njaaloo, bàkkaar bi ñaari waajuram ñoo koy yenu, te bu ñu tuubee sax Yàlla jéggal leen. Bu dee dëkk bu ñu àtte sharia, bu leen àtte sharia, Yàlla jéggal leen ñu tuub. Waaye doomu njaaloo, Yàlla lu muy xool ci moom mooy la muy xool ci ñeneen ñëpp, mooy ragal Yàlla, mooy ragal Yàlla. Jeex na. Wallahu alam. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.